Ndax foog naa ci wolof dina am solo lool, waaye laata ñu koy xamam déet, mënees naa dikk ci kaddu yu njiitu réew mi, kaddu yu garaaw yoo xam ne yëkkati na ko ci jàngoroy coronavirus gi.
État d'urgence assorti de couvre-feu lay doon. Kon mooy xibaar bi. État d'urgence bi moom, président de la République nag nee na fi mu ne nii force de défense et de sécurité yi ñoom ñooy fexe ba ñu jëmmal ko ci biir réew mi yëpp, muy ci wàllu dem beeg dikk bi, di ci wàllu lieu yi nga xam ne ay barab la yoo xam ne mbooloo dafay daje yëpp la ñuy tëj léegi, juma yeeg barab yi nga xamante ne nii nit ñi dañ fay daje di réunion, yeneen barab yi nga xamante ne nii yeneen xeeti mbooloo ñoom ñoo fa daan daje. Couvre-feu bi 20 heures lay doon ba 6 heures du matin. Bu boobaa nag kenn amatul droit yëngu. Dinañ ànd léegi ci ñi nga xamante ne nii ñoom la seen xam-xam gën a màcc ci wàllu yi ak wàllu contenu couvre-feu boobu ak état d'urgence bi. Bokk ci limitation transporteurs yi, maanaam jóge Njaareem jëm Kees wala jóge Ndakaaru dem Ziguinchor, yooyu yëpp fi mu ne nii nag dinañu ko wàññi. Kilifa yi nag ñooy wax nan lañ koy defee, ministre de l'Intérieur ànd ci ak ministre des Transports. Article 77 constitution bi itam may na président de la République mu yóbbu ab loi ca Assemblée nationale, ab projet de loi boo xamante ne ni diirub 3 weer danay rëddaat budget bi ni nga xam ne noonu la ñu ko tërale woon, ndax wax na am na fonds de riposte boo xam ni mébét mi léegi mooy ñu def ci 1000 milliards, gouvernement bi ak bonne volonté yi. Moom président de la République mu ni itam ñu ngi fexe ba ñëpp ñi nga xamante ne ni ñooy yëngu ci wàllu njënd ak njaay ñu bàyyi njëg yi nga xam ne ñu ngi koy yokk, te yooyu itam dina am ñoo xamante ne nii ñooy wàcc ngir di ko nag xeex fa nga xam ne fa lañ ko war a defee. Am na itam xaalis bu bëri boo xam ni fas nañ ko yéene di génne di ko dimbalee nit ñi ci wàllu lekk. Xaalis bu am solo lay doon, ñu koy dimbalee ñi nga xam ni entreprise yi la, ménage yi ak wàllu diaspora yi. Ci entreprise yi nga xam ne nag ñoom la ñuy jox xaalis boobu di leen ko dimbalee, mooy yi nga xam ni ñoom ñoo ci gën a loru, mooy secteur transport aérien bi ak hôtellerie ak transport ak culture ak presse bi. Wax na ko ak seen programme yi ñu changé ba nga xamante ne ni fi mu ne nii daanaka talatuñu publicité, talatuñu lenn ci am njaay, lépp rek ñu ngi ko jagleel service public bi pour xibaar yi dugg ci bopp askan wi. Muy kon ni nu mënoon a tënkee discours président de la République.
Am na solo, ay mesures yu am doole waaye ni nga koy faral di waxee la njiitu réew mi jël tey ci wàllu communication. Ton bi mu utilisé, garaawaayu propos yi, message la. Dommage defu ko ci wolof, waaye nii mu waxee ni tey waxi fulla goo xam ni la day natt fii fi ñu jëm nar naa métti.
Ak discours bu mu toog sax, man yaakaar naa bii mooy ñaari yoon may gis muy def message à la nation di toog di loo xamante ne nii itam mën naa bokk ci garawaay bi. Bureau la ko defee, da daan génn léeg-léeg ñu tegal ko estrade bi ci benn ci couloir yi, mais tey bureau ba nga xam ni fa lay toog, foofa la toog daal di janoo ak askan wi wax ko. Dolli na ci tam ni suba dina daje ak opposition bi, ñoom Idrissa Seck ak ñeneen ñi nga xam ni ñu ngi ci wàllu kujje.